صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيم الولهانة، يا تيم الولهانة، يا ونادانا. لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا قلبي مع جناني. يا طيبة يا تيم الولهانة، يا تيم الولهانة.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek ba tey, incha Allah rabbi, ngeen gis li nga xamante ne moom lañ fi def, mu doon jàngale yoo xamante ne jàngale yu am solo la si kan si li nga xamante ne def nañ ko si say soara, mooy woy yi nga xamante ne def nañ ko si diggante li nga xamante ne moom mooy élèves yi seen biir. Waaye tam woy yi nga xamante ne oustaz jàngal na leen ko, muy woy loo xam ne woy yi jàngale la, waaye woy yi présenté seen école la. Incha Allah rabbi, mbokk yi, duñ fi tàyyi ba tey, dañu ñëwaat ak yéen si li nga xamante ne moom mooy tari yi. Dinañ ko commencé incha Allah rabbi, waaye tamit dinañ def li nga xamante ne moom mooy parents d'élèves yi nga xam ne dinañ ci jël kàddu, waaye tamit dinañ xool quelques élèves ñi nga xamante ne ñooy jàngale leen loo xamante ne oustaz jàngal na leen ko incha Allah rabbi. Ñu xool nuñ koy waxee ak leneen li nga xamante ne oustaz dina ko jàllale diggante moom parents d'élèves yi incha Allah rabbi. Kon xam naa duñ sori, dañuy bàyyi rek incha Allah ñu yeggale li nga xamante ne moom mooy tari bi. Su noppee ñu jéglu si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, ñu xool école bi kañ lañ ko sanc ak nan nga xamante ne noonu la école bi doxee, ànd ak oustaz incha Allah rabbi, fii si seen si Daaru Huda TV, DSTV, ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye, fii si madrasa Daaru Huda TV, nekk fi nga xamante ne moom mooy Saynumaan.
Jàppal jàppal.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee ba tey, ñu ngi waat fii si seen site DSTV, ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Ñëwaat fay li nga xamante ne moom mooy sa Aynoumane, waaye fekk ci li nga xamante ne moom mooy école bi fi nekk di Daarul Huda ba tey incha Allah rabbi. Ñu ànd ak ñoom tey di def li nga xamante ne moom mooy conférence. Waaye bu ngeen gisee mbokk yi, fépp fu waay nekk rek am na loo xamante ne téye na la ko, muy lan képp koo xamante ne toog nga rek yaa ngi xalaat sa biir fees incha Allah rabbi ba nga mën a taxaw. Waaye tamit ñooñu ñi koy yore mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si waañ bi. Am na ñoo xamante ne ñoom lañ si dendoo, suñu wax dafi sore, dañuy bàyyi rek ñu wax ñu incha Allah rabbi nan la ñuy nekk si waañ bi ak nan lañ ko maanaam jàppale oustaz tey ba tax ñu mën a nekk si waañ bi, lu bëri ñu mën ko see def ba xale yi tey mën a yaakaar toog tey incha Allah. Kon dañ ciy jox yéen rek soxna si, maa ngi lay nuyu baax di bàyyi la nga wax ma tur ak sant.
Waaw, maa ngi tudd Soxna Mati Kane. Waaw, boo ma laajee ci mbirum daara ji dinaa ci sawar. Daara ji depuis ba mu commencé ba léegi ñun ñoo sëñ Mudu ñoo ko ànd, ndax booba noona daara ji meluloon nii. Ñu koy commencé yaakaar naa xawoon naa metti lool, ndax booba suñ xale yi ay sàkket ak mbaar rek moom lañ defan.
Yàlla di ñu dimbali tey ba daara ji gis nga ko ni mu mel, macha Allah. Léegi nag sa ki ñu ànd ko ku ñuy wax soxna sëñ Modou ak soxna Awa Ngom mi, dégg nga. Depuis booba ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi ñu ci am, bu ci sëñ Modou am rek am nañ ko si, ndax ba ñun ñooy yaaye daara ji, maag soxna Awa mi ñooy yaaye daara ji. Wàllu conférence bi loo xam ne maanaam commencé nañ ko, ñun ñoo ko yore, dégg nga, muy wàllu togg beeg wàllu organisation bi. Léegi nag ñuy sant tamit sëñ Modou bu mu ne yoralee suñu xale yeeg loolu, wax dëgg Yàlla lu rafet rek, alxuraan rek la def ci ñoom. Yéen ñu di leen sant di leen gërëm, dégg nga, ndax li ngeen def tey wax dëgg Yàlla lu nu neex la, dégg nga. Comme que da ngeen a bàyyi seen yitte ñëw di ñu filmaal di ñu defal ci affaire yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ngeen dégg li nga xamante ne wax na ko fi, mu doon loo xamante ne def na ko fi tamit, muy loo xamante ne dañ ko fiy def di ko taxawee, waaye di ko jàppale oustaz si leen. Waaye tamit tey ñu gis ne soxna si, conférence bi dina jub si tey, nan ngeen koy waaj ak nan ngeen di dimbale oustaz ba tey lii mën a yomb, ndax lii xaalis a koy def. Tey suñu gisee nan ngeen di jàppale oustaz si lii tey, ndax lii su ko doon fay dina seet trop pour mu fay ko ay nit ñu ñëw defal ko.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew, di nuyu waa DHTV, di rafetlu seen programme, seen organisation, seen reportage, ci kontaan bu baax. Waaw, conférence bi comme ni ñu ko waxee rek, ren mooy suñu cinquième édition. Yàlla def nag bañ koy commencé ak léegi fii metti woon na trop. Ñun ñooy boole suñuy dem ak suñuy daqaar, xool ñu baaxee ñu def ko, teeru gan yi, organisé leen ba nu baaxee rek, bu ñu ñibbee lépp jàmm. Yàlla def bi ñu koy door a commencé, première édition bi, benn mën a lañ toggoon, boo xoolee ceebu jën lañ togg. Yàlla def chaque année muy progressé di dem, ñuy togg ay ginaar ba gis nga tey macha Allah fii ñu fi nekk, xam nga ne kon organisation bi macha Allah. Yàlla def nag ñun sëñ Modou moom sasuñu ko ci dara. Bu conférence bi ñëwee, jàngalal xale yi kese lan ko sant. Ñun yaayu daara yi ak donga yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si daara ji di jàng, kenn ku nekk yaa indi la nga am, ak suñu mbokk dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo fi nekk mën ñu dimbali, ñoo ñu jàppale ci togg yi, lépp loo xamante ne mu ci war, muy wàllu lekk di naan ak organisation bi lépp ñoo ci jàpp. Yàlla def ñi ñaan Yàlla nag ni ñu ko commencé nii tey, chaque année muy gën di yàgg ba ñuy takk yeew fii ay nag di ko rey, te loolu lañ ci mébét. Ndax sëñ Modou wax dëgg fa Yàlla mi ñu defal loo xamante ne tey lu jafe la, ndax tey nga ñëw si koñ, ñëw nekk fii loo xamante ne dangaa ñëw ñu may la benn mbaar nga nekk ci sàkket, ñu ciy góorgóorlu di góorgóorlu ba tey ji mu doon benn place. Bëgg nañ tamit ñoo xamante ne bu ñu amee autorité yi ñu xam ne lii ñuy def ni daf ñoo ñor, bëgg nañu tey fi daara moderne yi nekk ñun ñu egg foofu, ñu dimbali ñu ci ba nga xamante ne tey bu ñu amee lu ñu bëgg a def si daara ji ñu am benn jafe-jafe. Wax dëgg nag programme dafa métti, waaye nag am nañu Pastef boo xamante ne muy yaay daara yi ñooy suñu jàmbaar yi fàkk tëdd yi, lu ñu xëy suba ba ngoon jot rek, fu ñu gas rek ñu topp ci suñu ginnaaw, lu ñu def rek ñoom ñu ngi ci ba jeex tàkk, kenn mënu leen ci dara. Ñu ngi leen di sant mention spéciale, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant tamit mbokki sëñ Modou yi nga xamante ne ñoo jóge Touba, ñoom tàyyiwuñu benn yoon, chaque année ñoo ciy ànd ak ñun, te bu ñuy ñëw lu ñu mën ak lu ñu am lépp dañ koy dajale indi ko ba bis bi rafet ci niñ ko bëggee. Li ci des nag ñuy xaar ba ci kanam bu kii bi commencé, su ko defee ñu mën cee. Yéen nag waa DSTV ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal seen site bi tey ji ba mu doon site boo xamante ne international lay doon, ñu koy dégg fu nekk, ngeen am ay télé ay rajo lépp.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan incha Allah rek. Kon mbokk yi, ngeen gis li nga xamante ne mbokk yi seede nañ ko fi, waaye tamit li gën a dalal sama xel mooy lan, ñañ ko ànduloon bañ koy door ba léegi ñoom ñoo fi nekk, ñoo mën a taxaw wax lii tey. Kon loolu daa mel ne day dara xel, day wane ne sëñ Modou ba mu jàppee bàyyi, waaye itam ñoom ba ñu jàppee bàyyi incha Allah rabbi ñu ngi koy ànd ak ñoom ba tey. Kon xam naa mbokk yi incha Allah rabbi dañuy dem won leen li nga xamante ne moom mooy lenn si tar yi ñu ñëwaat ak yéen. Loola lañ jële woon si li nga xamante ne moom mooy parents d'élèves yi nga xamante ne ñoo nekk si wàllu waañ bi di nekk di li nga xamante ne moom mooy lijjanti xale yi pour suñu parents ñu mën a xewlu incha Allah. Kon xam naa dañuy bàyyi rek ñu xool si lenn li di xamante moom la xale yi di tar incha Allah. Après ñu dellu soit leen fii seen site DSTV, nekk fi nga xamante ne moom mooy si madrasati fi nga xamante ne moom mooy Daarul Huda, ki yore nekk sëñ Modou incha Allah, nekk fi nga xamante ne moom mooy Sayinama. Ngeen ànd seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye fii si DSTV. Kon xam naa incha Allah rek ñu ñëwaat ak yéen ba tey.
Leen sant. Waaw, xale yi moom sama xale yu baax la, ñu neex a dëkkal. Waaw, may nañu ma jàmm, may nañu ma salaam. Waaw, wax dëgg Yàlla, ustaas yi ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax wax dëgg mu ngi jàngal seen xale yi, wax dëgg di leen jàngal diine. Waaw, kontaan nañ trop. Waaw, jaa ngeen jëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw. Ñëwal, jërë jaa ngi nii. Waaw, sama xale yi nga xam ne moom
incha Allah nag lay doon.
Waaw, def ko ci kaw nag. Waaw.
Pour taaral bés bi rek, déwén nag moom incha Allah nag lañ fiy daaneel.
Waaw,
soobee Yàlla, kattanu Yàlla. Yal na ko suñu borom def.
Ca kaw a kaw.
Ñaata mbana ngeen taal?
Ah, trois de ak bu ndaw a ngay. Benn de lañ commencé woon fi mu ne.
Benn lañ commencé, mais dañu ci quatre mbana.
Waaw.
Waaw. Ak bu ndaw muy cinq. Bu ndaw baa ngi ne.
Day gën a yokku rek la.
Cinq mbana fi nekk. Gis nga ginaar yi, bool yi ginaar lañ. Ubbi leen bool yi. Yëpp ay ginaar. Na ginaar yi ñëwee nii. Ndey, indi leen ginaar yi nii. Boolu ginaar na ñëw nii.
Ñi dañoo jàmbaari waañ bi moom.
Indi leen beneen
bi. Su affaire bi ñëwee dañuy def bu mu baax. Togg ba mu lekk ba suur.
beneen bi ñëw nii,
Gis nga ko, gis nga de. Ñii ñooy jigéen ñi nga xamante ne ñoom jàmbaari waañ lañ. Togg rek la ñuy def ak noppale.
Moom mën na fu ne. Mën na organiser, mën na ci mbana bi. Waaw.
Kay.
Gis nga ko nii. Waaw, waaw. Kii mooy mère Sey, fu ñu nekk mu ngi suñu wet. Wallaay, wallaay. Jàpp rek dana bàyyi. Gis nga de. Man de soxna ma toog, ma toog soos bi law. Gis nga ko nii, ni mu koy liggéey, ubbil cin li yow. Nga ni muy defee soos bi, ubbil cin li yow. Waaw, gis nga. Gis nga ko nee. Jëlal soos bi, jëlal lépp.
Mooy law ba kon.
May ko. Doom jay tari rek ma bëgg ci lu baax.
Mooy yaayu Baara, borom xasida yi. Kay, mooy yaayu sëñ Mbàkke Baara Coy.
الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الرحمن الرحيم، هو الله. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله عما يشركون. هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ما شاء الله. Takbir, takbir. Macha Allah, la barakallahu fiik, Cheikh Mouhamadul Bachir. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbaye. Sacrifice bi ñuy def ngir seen bis bii, coow li nag moo tax may wax. Dégg naa ñu ne xale yi Daarul Huda niñ mën a jànge Alquran, mën a waye way yu neex, daa am lu ci rax, noonu lañ mën a coowee. Loolu nag daa bëgg sikk boobu leen nit ñi di sikki ngeen bàyyi ko. Ñëpp a ngi coow seen mën a jàng, waaye buñ koy wax dañ ciy boole waale coow li rek ko yàq. Kon bu ci coow li bokk, dégg ngeen, jàpp leen si waay dégg nga yàq. Kon bu ko defee ñu ñëw ci xale yu ndaw yi nga xamante ni ñoom ñooy njëkkee wane seen manin, wane taxawaayu Daarul Huda fii ci Mbuur. Kon ñu del leen fàttali rek ni ñoo ngi ci troisième édition. Kon nag sëriñ si daara, waaye taxawaay ban taxaw ca wetu daara ja wala nañ awoo daara ja, daa mel ni wuutewul ak nit ci taxawee di ko yaatal liggéey bi fii ci Mbuur. Kon ñoo ngi woo Soxna Xafsa Kan. Soxna Xafsa Kan, bismillah, may ko loxo.
Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon ba tey, ñu ngeen waat fii seen site DSTV, ànd ak seen mbokk, seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Comme ni leen ko waxee woon ba tey, nekk fi nga xamante ne moom mooy madrasati Daarul Huda. Mbokk yi, ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou nekk fi di def leen si xale yi ba tey, ñu wax leen ko. Waaye tamit am na ñoo xamante ne dañuy jàpp si bés yi, suñ bés bi yembee ba tey tax na ñoo gën a doolee sëñ Modou, waaye tamit di si jàpp seen kéemtalaay kattan, waaye tamit ànd ak moom ba mu jeex itam, nar kaa ànd ak moom ba mu jeex. Kon incha Allah rabbi ñooñu la ñuy dalal si ñoom kenn moo xam loo xamante ne naka si jàllale, mooy ki nga xamante ne moom mooy sëñ Baara, waaye tam nekk ki nga xamante ne moom mooy dëkk sa Touba, waaye tam di jàngale fi nga xamante ne moom mooy ca Louga. Comme nu mu ko waxee rek, incha Allahu rabbi nekk ki nga xamante ne nitu Alquran la, waaye tamit nitu daara la. Su ñëwee fii kon war na fii ñëw, waaye tamit li mu fiy jàppale, li mu fiy taxaw si xale yi, kon loolu daan na loo xamante ne la am solo. Incha Allah xanaa dañ koy bàyyi wax rek moo li nga xamante ne moom moo ko taxaw teew si bés bi, ndax li ko tax a teew si bés bi, mbokk yi, xam ngeen si lenn mooy lan? Alquran yi itam tax na ko fee teew, waaye tamit dinañ wax lenn si digganteem ak sëñ Modou, waaye lenn si digganteem ak xale yi nga xamante ne mu ngi leen di woo, ngeen gis ko sànq incha Allah. Kon dañ koy bàyyi rek mu présenté wu, ñu wax ñu incha Allah rabbi lan moo ko tax a teew si bés bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara, waaye di nuyu waa seen site bi di DSTV. Mu mel ni turu site bi dafa méngoo sax ak turu daara ji nga xamante ne daf leen ñëw tey, muy Daarul Huda, ci njiital Serigne Modou Sànqe. Nun nag, ni nga ko waxee rek, sunu teewaay fii, li ci jiitu ci li ko waral mooy bis bi daa doon bisu Alquraanu Karim, ndax nun ñii ñëpp daanaka bisu tey jii di samedi sunu bisu jàng la. Néewaa na dara ngir dara mën a tax ñu tee ñoo jàngale, waaye nag bu dee Alquran moom Alquran la, rawatina boole ci moom mu doon sunu naataango, doon tamit sunu mbokk ndongo moo xam ne dañoo nekkandoo ca daara ja, daanaka jàngandoo, defandoo lépp ba génnandoo fa. Li ko jëlee Touba ca daara ja indi ko ci ñu fi yaatal liggéey bi, moo ñu fa jëlee yóbbu ñu ci bërëb yu wuute. Ba jamono ji ñoo ngi ca Louga, ñu ñuy jàng Alquran. Ñoo ngi ànd ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñëpp ñu ànd jóge Touba, si Moustapha Mbaye, xamante ne Sëñ Fallou Mbaye mi nu jàngal ak njabootam teewul, waaye yebal na fi ak njabootam, mooy ñii ngay seen ñëpp, ñëpp ak njabootam la. Ñii Sëñ Fallou Mbaye turandoom la, doon njabootam Cheikh Bassirou Mbaye, ñoom ñëpp ñu ànd jóge Touba. Comme ñun ñi niñ ko defee jógee Louga ngir bisub Alquran la, waaye it kenn ci nga xamante ni waa Alquran la, waaye tamit doon sunu mbokk moo xamante ni ñoo bokk fu ñu jëlee li nga xamante ni moom lañ fas yéene jàppe ko ci liggéeyu islam bi, di ko yaatal fépp ci fu ñu ko mën a yeggale ci réew. Loolu moo ñu indi tey ci Mbuur. Dëgg Yàlla doon mbégte ak kontaante dong nag, ak di sant Yàlla, di ñaan yàgg ko fekk déwén déwén, macha Allah.
Jërëjëf. Kon kàddu yi nga xamante ne dégg ngeen ko mu sànni ko fi, doon na kàddu yoo xamante ne kàddu yu am solo, waaye tamit doon na kàddu yoo xamante ne mbokk yi ku ko dégg xam ne yar def nañ ko si ñi nga xamante ne ñoo ñooy ahlu Alquran, waaye tamit def nañ ko si ñi nga xamante ne mbokk yi ñoom ñoo yore ndongo yi di leen Tette si li nga xamante ne ñu ngi si di si doxal. Waaye tamit incha allahu rabbi mbokk yi, du moom kese, am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi sekk ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou, nekk lii di ko doxal, bokk fi nga xamante ne comme nu mu ko waxee rek ñoo fa nekkoon di jàngandoo. Waaye tam ba def Yàlla dogal ku nekk am foo xamante ne yaa ngi fa di fa bay sawar si diine ji, di fa tasaare alquran, waaye dem di fa tasaare li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi. Waaye tamit incha allahu rabbi am na ki ngeen gisoon sànq mbokk yi mu doon yëkkati alquran fi nga xamante ne moom mooy si base. Incha allahu rabbi dinañ wax tey alquran jooju ñu jëm kaa xool rek incha allah. Tey alquran daanaka yëkkati na fa alquran bu neex. Cheikh Mouhamadou Bassir incha allah rabbi, xam naa dañ koy jéem a lii rek mu wax ñu tuuti rek incha allah si diggante ak sëñ Modou incha allah. Ñu fàttali leen ba tey yéen a ngi fi seen DHTV, nekk fi nga xamante ne moom mooy Saynuman, fi nga xamante ne moom mooy daara Daarul Huda, nekk fi ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye fii ci DSTV incha allah rabbi. Kon ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bassir incha allah. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek incha allah rabbi, ñi nga dend ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Bassirou Mbaye. Waaye tamit ku ko dégg sànq mu jàng alquran xam na ne ku maîtriser alquran la. Waaye tamit fànn tajwid yëpp def naa ne génn na ko sànq ba muy jàng alquran, mu doon loo xamante ne lu am solo la. Waaye tamit nee nañ lu jógee sa xol rek, sa xol rek la mën a dugg incha allah rabbi. Mu jàng fi alquran joo xam ne alquran ji am solo la. Kon maarijul huruf yëpp daa mel ne génn na ko comme ni ka nga xamante ne noonu lañ ko bindee. Kon loolu def naa lu am solo la. Xanaa mbokk yi duñ leen bàyyi ba tey li nga xamante ne defoon na ko sànq incha allah rabbi, xanaa ñu def ko individuel rek moom ñamal ñu si tuuti incha allah. Suñ paree ñoo am lu ñu waxtaan lu ndaw incha allah rabbi, suñ paree ñu may ko ñi nga xamante ne ñu seetaan. Ba tey sëñ Bassirou Mbaye la incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim wa balaxa rasuluhul karim. Kon mu doon loo xamante ne mbokk yi lu am solo la, mu nekk li nga xamante ne moom mooy alquranul karim. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ko: law anzalna hadha alquran ala jabalin kon ra'aytahu xaashi'an mutasaddian, ngir la mu ne min xashyatillahi. Kon loolu dafa doon lu am solo, mu koy jàng li nga xamante ne moom mooy alquran ji, mi koy def li nga xamante ne moom mooy di ko tajwid, di si bégal xolu doomu aadama yi, ngir lan ñi nga xamante ne ñoo sopp alquran. Kon loolu def naa dafa am doon lu am solo. Waaye tamit ñu gis ne alquran jooju noonu day doon loo xamante ne day defar ndaw ñi. Bu mu leen di defaree mooy lan? Daf leen war a teg si li nga xamante ne moom mooy seen yar nu mu ko war a def. Waaye def naa ndaw ñi léegi toppatuñu li nga xamante ne moom mooy yaru alquran, ba tax na yaru nasaraan gi mu leen di gën a lu ñu am. Tey ndaw ñooñu loo leen di wax seen diggante li nga xamante ne moom la ñu dundee ci société bi ak ndaw ji nga xamante ne nan la war a topp way juróom?
Waaw, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di nuyu waa Daaru Huda yëpp, di ñaan sama borom def ci kër yi barke, tawfiq, macha allah, Yàlla jëmale ko kanam. Fii kër yi jàllee wàllu xibaar yëpp rek àgg fa, sama borom àggale. Li ñuy wax daal moom mooy li nga xam ne moom la ñëpp xam rek, te mooy alquran moom doomu jullit bu ne da ko war a jàng. Ñi ko mën a jàngale jàngale ko, ñi ko war, képp koo xam ne jàngoo ko da nga ko war a jàng. Nekk nga xam ne Sëñ Moodu mii nga xam ne moo nekk fii ci daara ji, ni muy def, xool doomi jullit yi nga xam ne dañ ko war a jàng, mu leen koy jàngal. Kon képp koo xam ne doomi jullit ngay tooy sa doom rek, war nga ko mën a indi yóbbu ci daara mu jàng ko, rawatina nag nga dëkk ak koo xam ne day jàngale alxuraan karim. Jullit moom balaa def dara daa war a fexe ba ab dënnam la cay jiitu nekk alxuraan karim, ndax loo xam ne yow sa dund yëpp da nga koy soxlawoo, war ngaa fexe ba nag am ci loo xam ne lu dëgër lay doon ba nit ki, ndax bu xëyee suba bis bi set dana soxlawoo boppam juróomi yoon yoo xam ne dana ko jàkkaarloo diggante moom borom. Kon nag jàkkaarloo boobu nga jàkkaarloo sa borom, war ngaa fexe ba li nga xam ne moo war sa diggante sa borom, boo xamul lépp ti mooy li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mënti ñàkk moom nga fexe ba xam lépp. Kon moom dañoo war a fexe bay jàng téere bi. Kon ñoo ngi ci soññ ñëpp ko, képp koo xam ne daal mi ngi seetaan seen chaîne bii di Daarul Huda, mu bàyyi xel ne doomi jullit moom li war a jiitu ci moom mooy mu jàng alxuraan karim. Bu ko noppee nag yeneen yi ci des yëpp ay rafetal la yoo xam ne daa ànd ak àdduna, ay jàng tubaab ak yi ci des yëpp loolu dañ koy mottalee, waaye nekkul loo xam ne nit da ko war a def mu yitteel. Waaw, ñun moom loolu lañ ci am nañu wax.
Mu doon loo xamante ne mbokk yi lu am solo la. Mu doon kon nag ki nga xamante ne képp ki nga xamante ne doomu jullit nga, waaye tam war ngaa jàng li nga xamante ne moom mooy alquran, waaye tam tënku si li nga xamante ne moom mooy yaru alquran yi tamit. Kon defe naa ne képp ki nga xamante ne mooy suñuy njiit, suñu nekkoon li nga xamante ne moom mooy di àttewoo li nga xamante ne moom mooy Alxuraan kon def naa ne fi ñu toll nii kon duñ fa def toll. Kon nag wa man lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humu zaalimuun. Kon mu ngi noonu, képp nga xamante ne Yàlla ñu Yàlla may ñu mën a àttewoo si Alxuraan yi tamit, waaye tam ñu mën di topp li nga xamante ne moom mi ndigal Alxuraan, waaye tam di bàyyi ay tereem. Afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun, loolu suñu Borom wax. Kon nañ topp li nga xamante ne moom mi ndigal Alxuraan te bañ di mooy Yàlla, waaye tam ñu bañ di fo, te xam ne incha Allah rabbi fépp ku jóge rek si suñu Borom ngay teg. Wattaqu yawman turja'uuna fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Kon nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp incha Allah rabbi. Fii la woon seen site DSTV, ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Pour ne manquer aucune de nos prochaines vidéos, abonnez-vous à notre chaîne YouTube Darou Houda TV. DSTV ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye. Ñu nekk fi nga xamante ne moom mooy Saïdou Man, si li nga xamante ne moom mooy conférence bi nga xamante Serigne Modou moo ko amal ci école bi tudd li nga xamante ne moom mooy Darou Houda. Ñoo nekk seen site Darou Houda TV ba tey di leen ñaanal jàmm incha Allah rabbi. Kon xam naa dañu ñëwaat ak yéen lenn si taru xale yi incha Allah rabbi bala ñoo tëj li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waaye tamit bala ñoo tëj émission bi dinañ jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñu si jàpp chaque jour, waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ne kenn la si man, Soxna Asma, maa ngi lay ziare bu baax, di la jaajëfal borom seen TV. Kon nekkal si jàmm incha Allah rabbi, kon di la ñaanal jàmm. Ñu ñëwaat bés kanam incha Allah rabbi, ngeen toppaat ñu seen site DSTV ak seen mbokk seen xarit Serigne Mansour Ndiaye.
Nañ ci xol bu sedd, macha Allah, barakallahu fiika. Yàlla na leen Yàlla dolli, aar leen, yokk leen ci barkeb Alquranul Karim mi tax ngeen teewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Li ngeen yëngu lépp barke, lépp lu ngeen xam ne yéen a ngi ciy yëngu rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon kontaan nañ ñeen ci yéen bu baax a baax. Cheikh Issa it nga nuyul ñu ko, santal ñu ko bu baax soxna Aji, xam ne kontaan nañ ci moom, gis nañ yëg-yëgam, gis nañ taxawaayam, macha Allah. Kon ñu wéyale programme bi rek, yaa oustaz.
Jërëjëf soxna Aji. Aji Fall moom sunu jigéen la, yàgg nañu ñun la ak magam ñoo Ibrahim Fall nga xam ne mooy tabax jàkka yeeg jumaa yi, moo yor boobule ONG, tabarakallahu, di jàmbaar lool, di Ibrahim Fall. Yàlla boole wuñu rek ñaari way juram, tey ñoom ñëpp ñu nekk barzax, Yàlla suuf sedd ci seen kaw, muy sunu yaay meen Njóoba, nekkoon yaayu quartier bi, di yaayu koñ bi, tabarakallah. Yal na Yàlla fayal ñu ko. DJ, bismillah, defaral ñu rajo bi. Ayo, bismillah. Kon nag mel ni Awa Mbeng bi incha Allah ak sina, bismillah. Baax a baax a baax, te ngeen dalal leen bu baax a baax a baax. Léegi ngeen toog te ngeen noppi. Ku am gan rek danga koy dalal. Tey li ngeen di dalalee seeni gan ñi mooy ngeen noppi te déglu sëriñ bi ñu leen war a jox après ci kanam, incha Allah. Aywa, na ñëpp toog, toog leen, toog bu rafet, incha Allah. Aywa, ñu jàll ci élève bu ñuy wax Awa Diassé.
Tàccu leen ko bu baax a baax. Mu mel ni nag ñëpp xool xale yi ñii taxaw nii ci kanam, dafa am lu ñu war a wane, kon ñu bàyyi leen ñu wane ko incha Allah. Bismillah.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di rafetlu jotaay bi. Gis nañ seen taxawaay ci suba si ba léegi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lu ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Bu ko defee, daa am benn woyu Alquranul Karim bu ñu war a jàllale, te fii ku nekk xam nga ne lu tax ñu dajaloo fi Alquran ci la bokk. Di sàkku si yéen ngeen may ñu déglu ak dal. Bu ñu noppee ñu wéyal programme bi insha Allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jug leen, jug leen, bég leen, bég leen, donga yi bég leen ngir Alquran. Ubbi leen xel yi, njukkale xol yi, nañ jël bët yi xool Alquran. Santaanu war ñun, ñoo gën ñoo gën ñun, ndax li nu am ñun mooy Alquran. Qur'aan la nu am, Qur'aan la nu xam, ñun kat li nu gëm mooy Alquran. Ci la ñuy àtte, njub lay woote, mooy sunu mbégte, moom Alquran.
Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax.